Salaamaaleykum, man la Ndeye Gueye, maa ngi dëkk fii Barcelone. Man maay présidente association Ca Kanam ak di présidente CAF bi nga xam ne ñun dañ ko créer ci sunu biir. Dañu créer CAF bi nag pour jàppalante ñun ci sunu biir, ndax ñun ñëpp ay Sénégalais lañ, te xam nañ ne dëkkuwaay fii metti na, nekkin fi bii metti na, te dan Olof Njaay dana doolay ndox jën. Loolu moo tax nag ñun dañu gis CAF bi daal, wax dëgg Yàlla, ñi nga xam ne ñoo yore CAF bi, ñoom Abdoulaye Rosé, ñoom bu ñu ñëwee waxtaan ak ñun daal, vraiment dañ si kontaan trop, rafetlu ko, ndax li nga xam ne ñun mënuñu ko woon, mën nañ ko, te CAF bi moo waral ñun ñi mën ko. Parce que chaque deuxième samedi ci mois bi la ñuy daje ñun ñëpp. Bi duñu dajee, kenn ku nekk la nga am nga indi ko, ndax doo xoolee ne ñun dañ daan def ay natt, natt yi di am problème, kii ya teggeeg damaa bëgg a teggeeg wax ceeg mbàccoo bi bëri. Bi CAF bi ñëwee nag, dafa am possibilité yu bëri yu ñu bëgg, ndax natt la boo xam ku bëgg a teggi teggi. Duñ dajaloo, kii indi 5 euros, kii indi 10 euros, kii indi 20 euros, kii indi 50 euros, mu nekk benn banque solidarité boo xam ne nii vraiment ñun nim ñu dëgëralee dafa nekk suñu cëslaay. Parce que da nga ci gis koo xam ne dañ ko wax benn problème léegi Sénégal, tey mu war a dem, tey du dee banque, da ngay dem war a leb banque ba, du dee fii nag doo ñu ko waxee ñi ne final de mes la CAF bi, la nga fa horaire, la nga fa dencoon, ñu daal di daw nga dem jël ko, muy natt boo xam heure bu la neexee teggi. Looloo ci gën a neex si CAF bi. Man daal CAF bi daal njariñ ñun lañ ci gis, ñun waa Mbessos association Ca Kanam moom, CAF bi moom njariñ lañ ci gis. Ñun ñi ngi nekk si 34 personnes. CAF bi ñi ngi ko commencé le 8 mai 2018, te car macha Allah CAF bi am na xaalis, ay 5000 nangam euro ci biir kees gi. Man daal li may conseiller sama jigéen ñi, sama moroomi sénégalais yi, li ma leen di conseiller mooy que ne man CAF moo ma gënal natt fii ci Europe, ndax crise mondiale la nekk, affaire feebar bi. Tey man dama part personnel, natt ya ma bokkoon sax dafa am problème, te du dee CAF bi amul benn, parce que CAF bi li nga mën ngay def, nekkul li nga xam ne mënoo ko. Kii def li nga mën ak ki nu obligé na la du weer day da ngay joxe 100 euros, bokkul ak ki nga xam ne du weer day loo am unité, heure boo bëggee jël sa xaalis jël ko, heure boo bëggee leb leb. Man moo ma gënal natt yi. Waaw, fi mu ne nii wax dëgg Yàlla yor nañ xaalis, mais li nu am xeeb nañ ko torop. Tey duñu sañoon danay am capital bu mag, te am naa yaakaar ne dañ koy am, parce que ñun chaque fois xale yi am nañ jom, am nañ fayda ci CAF bi, bëgg nañ ko, bëgg nañ ñun suba kenn ku nekk muy 2000 euros, 2500 euros, lu waaye soxla ñi la koy lebal ci CAF bi. Loolu nañ soxla ëllëg, ndax doo xoolee li tax, te parce que li mën a apporter, ñun ñëpp ay jigéen la, mais nag mënu ko apporter. CAF daal li ma ci gis man, njariñ laa ci gis man, njariñ laa ci gis, te mën na apporter jigéen ñi daal lu bëree bëree bëri. Nañ leen takku liggéey moo ñu fi indi, ni ñuy liggéeyee nag denc suñu xaalis.